Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alshaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di del siwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bi di Riyaadu Saalihiin. Ñu toll tey ci buntub rafet jikko, maanaam jikko ju rafet ak ay ngëneelam. Jikko alquranul karim, sunu borom subhanahu wa taala ci la tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Sunu borom mën nañoo wax ne dafay yéem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko ba ne ko da yow daal yaa ngi ci jikko ju màgg màgg màgg, jikko ju kawe daal moom nga amee, jikko ju rafet. Sunu borom subhanahu wa taala itam ci alquran ba muy wax naan na ngeen njëkkante jëm ci njëggalug Yàlla ak àjjana, àjjana jooju nga xam ne moo gën a yaatu asamaan ak suuf, te sunu borom mi ngi ko waajalee ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, boole na ci itam ñi nga xam ne dañoo rafet jikko, ñi nga xam ne dañoo rafet jikko ba dañuy nëbb seen mer, nga xam ne danañ mer lool, mën nga leen a def dara ñu mer lool, waaye nag danañ jéem a am tolloore ba duñ wax lu ñaaw wala ñu def lu ñaaw, jëflanteeg yow rek, jëflanteeg yow jëflante bu rafet rek, ngir rek rafet goo xam ne rafet nañ ko jikko ak jéggal la itam. Ñooñu itam suñu borom boole na leen ca ña nga xam ne ñoom la dig àjjana, te la leen ko may kon mooy jikko ju rafet. Jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy ki gën a rafet jikko ci kaw ci doomu aadama yi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën a rafet jikko ci mboolem mbindeefi Yàlla yi sunu borom subhanahu wa taala. Bañ na ko sax ba moom daana wax ne dañ ko yónni ngir mu mottali si jikko yu rafet yi, jikko yu tedd yi. Kon moom mboolem mbindeefi Yàlla yi moom sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a màgg jikko, moo ci gën a rafet jikko. Ba tey jële nañ ci Anas moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de mësuma laal sooy boo xam ne dafa gën a nooy loxoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay loxoom dafa nooyoon, sooy li muy nooy nooy nooy, nee na tenqul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a nooy. Mu ne itam mësuma xeeñtu xet gu gën a neex xetug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xet gi daan gilli ci yaramam moo dàqoon parfum yi nga xam ne sax dañ ko daan jëfandikoo ci jamono jooju. Moo tax mu ne xetug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësuma xeeñtu xet gu neexee ne moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom Anas moomu nag mu ne liggéeyal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat 10 at, waaye ci biir 10 at yooyu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mësuma wax baatu mbas wala uf, baat benn baat boo xam ne rek luy nur baatub jànni la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mësuma koo wax diirub 10 at yi nga xam ne liggéeyal naa ko. Mësuma wax itam lan moo tax nga def lii, ak lan moo tax defoo nangam, ak lan moo tax nangam ak nangam ak nangam. Nee na diiru 10 at yim liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doonoon am mbindaanam, nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosu koo wax ci baat yi lenn. Kon loolu li muy tegtale mooy liñ doon wax léegi te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku rafet jikko la. Ñaare ayu bis rek boo ko defee ak nit daanaka da nga daal di tàmbalee gis jikkoom, rawatina nag koo xam ne nee na liggéey na ak moom 10 at waaye mosu koo jànni, mosu koo wax nangam loo xam ne daf koy merloo. Kon li mu waxoon ci tàmbali bi ne moo gën a rafet jikko ci nit ñi, loolu la xadis bii di tegtale. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Ba tey jëlee nañ ci Saab ibn Jassaama radiyallahu taala anhu, Mu ne dafa amoon bis mu am lu mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, joxoon ko addiya am mbaam, mbaam moo xam ne bokkut ak mbaam yi sëf yi, waaye mbaamu njaay àll la, mooy mbaam yi nga xam ñooy nekk ci àll yi, mbaamu àll. Nee na bi mu ko ko joxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlu ko, waaye daf ko koo delloo. Waaye neen bi mu gisee delloo gi ma ko delloo xaw a naqari ci sama kanam, xaw a ñagasal sama kanam, ndax metti na ma, ndax addiya gi ma ko jox ba pare mu delloo ma ko, loolu metti ma lool. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ne metti na ma, mu daal di may dabaatal ne ma li tax jëluma ko damaa nekk ci arma, damaa armal moo tax. Maanaam boo armalee doo ko jël. Mu ne ko loolu rek moo tax jëluma ko, waaye nekkul ne dama la koo gàntal, li ma armal ba noppi moo tax. Hadis boobu muttafaqun alayhi. Kon gis nga foofu itam rafet jikko lay wane, te mooy boo séqeek nit dara ba gis ne moom kat gis na ca boppam wala mer na ca, nga leeral ko lii lii moo tax, su ko defee mu mën a yenniku li nga xam ne moom la jàppoon. Ba tey jëlee nañ ci Nawaas ibni Samaan radiyallahu taala anhu, mu ne masoon naa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy mbaax ak lan mooy bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mbaax de moom boo ko bëggee xam léppi mbaax xamal ne mi ngi ci jikko ju rafet. Jikko ju rafet daal ku ko am amina léppi mbaax. Daan ne bàkkaar nag boo ko bëggee xam mooy lépp loo xam ne sab xol dalu ci ba noppi itam bëggoo nit ñi gis ko. Maanaam lépp loo xam ne sab xol dalu ci ba noppi itam bëggoo nit ñi gis ko. Fi ne nit ki buy def bàkkaar tam ak ngëm nekk ci moom, dina xam ne mi ngi def bàkkaar, xelam du ci dal, fitam du ci dal, te it du bëgg mukk itam nit ñi gis ko ca loolee, ak lu mën a doon, ak bàkkaar ba lu mën a doon. Bu xamee ne dina xam ne lii bàkkaar la, nga xam ne bu koy def fitam du dal, ba noppi itam du bëgg kenn fekk ko ca. Yonent bi ne ko loolu mooy bàkkaar. Kon lépp lu waay di def te bëggoo nit ñi gis ko rek, jàppal ne du lu rafet. Hadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Abdullah Ibnu Amrin radiyallahu taala anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkul woon koo xam ne daf daan waxantu wax ju ñaaw wala sax mu koy tay taylu di ko wax. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul wax ju ñaaw, daawul sax di tay taylu di waxantu wax ju ñaaw. Maanaam daawul wax lu ñaaw, daawu ko sax di tay taylu di wax wax ju ñaaw. Léeg-léeg ngay kaf ak nit di dugg ci yenn débat yi bay wax naka sudul noona, waaye noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw loolu daaw ko ca fekk. Moom lu rafet rek la daan wax, moo xam dafa wéet, moo xam dafa wéetaliku, du wax mukk wax ju bon, du wax ju mukk itam wax ju suufe. Mu ne itam bokk na ci seeni tànneef, maanaam yéen doomu aadama yi ñi ci gën mooy ñi nga xam ne ñoo ci gën a rafet jikko. Ñi nga xam ne ñoo gën a rafet jikko, ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo gën ci yéen, ñoo gën ci yéen. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Abi Darda radiyallahu taala anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na balaas ba nga xam ne fa la suñ boroom subhanahu wa taala di peese jëfi jaam ñi, amul lu fa gën a diis jikko ju rafet. Maanaam balaas ba ñuy peesee jëfi jaam ñi, kenn ku nekk sa jikko jëf yi nga jëfoon ci àdduna bi ngay ñëw, nee na ña fa gën a diisle ay balaas, ña fa gën a diisle mooy ña nga xam ne ñoo gën a rafet la jikko. Kon jikko ju rafet lu ko waaye jënde jar na ko. Mu ne ëllëg yomal xiyaam ña fa Yàlla gën a mere, ña fa Yàlla gën a bañ mooy ñi nga xam ne dañ daan wax wax ju ñaaw. Nga xam ne dañ daan wax wax ju ñaaw ak wax yu suufe, moo xam dañuy kaf, moo xam dañoo nekk ci dëgg, wax yoo xam ne daal bàkkaar rek la lay jural. Nee na ñooñu la Yàlla gën a bañ ëllëg yomal xiyaam, waxkat yu ñaaw yi.
Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri.
Kon nit war nay tàmmal aw làmmiñam wax ju rafet, di wax lu baax, même buy kaf sax bu mu kaf mukk di wax wax joo xam ne wax ju ñaaw la. Lépp looy wax rek, même bu dee kaf itam, fexeel ba la ngay kaf, wax ja ngay kafee mu doon wax joo xam ne itam wax ju rafet la, waaye bul ñaawal say wax, ndax wax kat lépp loo ci wax, moo xam da ngay kaf moo xam kafoo, bàkkaar la. Bu dee wax ju ñaaw bàkkaar la, bu dee wax ju ñaaw bàkkaar la. Looloo taxoon bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne ñëgg ëpp la ñuy nekk sawara, ña fa ëpp wala boog ñay dem sawara ña fa ëpp mooy ñi nga xam ne Dañ daan wax lu ñaaw. Lu jiit loolu sax dafa am benn waay bu ko mas a laaj na ko ndax ñun li ñuy wax dañ ñu koy jàppe, maanaam li nga xam ne dañ koy génnee ci suñu làmmiñ yi di ko wax, ndax loolu Yàlla dañu koy jàppe. Yonent bi ne ko yow daal doy nga waar, sakkilat ko umu ko, xanaa xamoo ne ëllëg yomal xiyaam ña ëpp sawara mooy ñi nga xam ne ay waxkat lu ñaaw lañ, ñoo fay ëpp, ñoo fay ëpp. Loolu xadis bi ñuy bëgg a nettali dina ko leeral. Abi Hurayra moo ko nettali radiyallahu taala anhu, mu ne dañoo masoon a laaj yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ana ñan ñoo ëpp ci nit ñi ñiy dem àjjana, maanaam ñi dem àjjana ñan ñoo ci ëpp ci nit ñi, ñan ñoo ciy dem àjjana ñi ci ëpp. Mooy ñay dem biir àjjana ñoom ñëpp boo leen dajalee ña fa ëpp mooy ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ba noppi amee jikko ju rafet, maanaam bo ñi waaye ragal Yàlla ñi ak borom jikko yu rafet yi daal, nee na ñooñu ñooy ëpp biir àjjana. Waaw, ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla ak ñi nga xam ne seeni jikko dafa rafet, nee na ñooñu ñooy ëpp biir àjjana. Nee na mu dellu laaj ko ne ko ana ñan ñooy ëpp biir sawara? Mu ne ko ñiy ëpp biir sawara mooy ñi nga xam ne dañoo toppoon seen làmmiñ ak seen sawukaay, maanaam ñi nga xam ne seen làmmiñ daan lu leen neex rek lañ daan wax, lu leen neex lañ ci daan wax, muy xeeti wax yu ñaaw. Ak ñi nga xam ne itam seen sawukaay moom fu leen neex rek lañ ko daan def, nga xam ne sàmmuñu seen bopp. Góor gu ne leen ëcc ñu ne la ëcca, bu dee jigéen itam, bu dee góor itam jigéen gu ne ko ëcca mu ne la ëcca. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo ëpp biir sawara, waxkat yu ñaaw yi ak njaalookat yi. Hadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali, hadisun xasanun saxiix. Ba tey jële nañ ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne ki gën a mat ak ngëm ci yéen mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Maanaam ngëm gu mat boo ko amee dëgg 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 dafay jural nit ki jikko yu rafet. Te ngëm gu mat dëgg-dëgg mooy nga dem ba àgg ci lépp loo gis rek xam ne Yàlla, lépp loo gis xam ne Yàlla, lépp lu am rek da ngay xam ne lii Yàlla la, doo tuumaal benn nit, lépp lu am rek da nga naan Yàlla la. Nee na nag ki gën a mat ci yéen ngëm mooy ki gën a rafet jikko ci yéen. Mu ne itam ki gën ci yéen mooy ki nga xam ne moo gën ci ay jigéenam, maanaam ki nga xam ne dafa mën a toppatoo jigéen, mën a suturaal jigéen, mën a sàmm jigéen, mën a yor jigéen, rafetal jëm ci moom. Nee na kooku ñooñu ñooy seen i tànneef. Ñi nga xam ne daal dañoo mën a yor jigéen yor bu rafet, nee na ñooñu itam ñooy seen i tànneef, ñoo gën ci yéen. Ba tey jëlee nañ ci sayyidatuna Aisha radiyallahu taala anha mu ne déggoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jullit bi nga xam ne dafa gëm Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ba noppi amee jikko ju rafet, sunu borom subhanahu wa taala daf koy yéegeel, maanaam dafay yéegeel darajaam ci ñi nga xam ne dañoo dëkke woor ak di naafila guddi yi. Maanaam ñi nga xam ne dañoo dëkke woor di woor waaye di naafila guddi yi, guddi yëpp ñu koy dundal. Nee na ki nga xam ne dafa am jikko ju rafet, donte sax deful naafilawul guddi yi, wóorul bëccëgam yi, waaye teewul rafet gi mu rafet jikko moo tax suñu borom subhanahu wa taala ci kuréel boobu la koy boole, maanaam ci kuréel daraja jooju ci la koy yóbbu, boole ko ñi nga xam ne dañuy naafila guddi ak ñi nga xam ne itam dañuy woor seen bëccëg yi, te lépp Yàlla rek tax. Ba tey jëlee nañ ci Abi Umama al-Bahili radiyallahu taala anhu mu ne déggoon na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man de ñett ñii warlul naa leen àjjana, warlul naa leen këruk àjjana. Waaye kër ya nag am na différence, am na ci kër gu ci yam, am kër gu nekk ci digg bi, am kër goo nekk nag goo xam ne moo gën a nekk fa gën a kawe. Ñu ne ñett ñoo ñan ak ñan la? Mu ne képp koo xam ne da ngay bàyyi werante, bàyyi werante donte sax yaa am dëgg, waaye nga bàyyi werante rek te jëmmi Yàlla rek tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yow maa la gàddul àjjana, maanaam àjjana bu doon ñetti étape, benn étape bi yow maa la ko gàddul, nga xam ne foofu mooy sa kër ci àjjana. Maanaam képp koo xam ne kon yaa ngi bàyyi werante, donte yow yaa am dëgg sax, waaye nga bàyyi werante bi ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo la ameel kërug àjjana. Ak kan? Ak koo xam ne bàyyi na fen, Koo xam ne dafa bàyyi fen ak donte sax ci kaf la. Am na ñoo xam ne ci biir kaf sax dañuy wax lu amul, maanaam di fen te fekk li nga jublu mooy kaf. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko bàyyi, nga xam ne koo xam ne da ngay bàyyi kaf sax ci fen woo xam ne sax da nga cay kaf, nee na da nga koo bàyyi, nga xam ne waxuma la fen dëgg-dëgg waaye jëmmi kaf di fen sax da nga koo bàyyi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maa la warlul àjjana ca digg àjjana, maa la warlul àjjana ca digg àjjana. Ak kan? Ak koo xam ne dafa amee jikko ju rafet. Ki nga xam ne nag dafa amee jikko ju rafet, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom fa gën a kawe ca àjjana foofu laa koy fàggul kër, fa gën a kawe ci àjjana foofu laa koy fàggul kër. Kon ñett ñi kenn ku nekk war naa fexe bokk ci ngir nga mën a am garanté boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam garanté na ko képp koo xam ne bàyyi na lii, te mooy koo xam ne dafay bàyyi werante te donte sax moo am dëgg, ak koo xam ne day bàyyi kaf di fen, fen woo xam ne donte kaf la, ak koo xam ne dafa rafet jikko. Hadis boobu hasanun sahih, Abu Dawud moo ko nettali. Ba tey jëlee nañ ci Jaabir radiyallahu taala anhu mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na ñi nga xam ne ñoom laa gën a bëgg ci yéen, te it bu ëllëgee yomal xiyaam ñoo may gën a jege ca àjjana, ñooña mooy ñi nga xam ne ñoo gën a rafet jikko ci yéen. Ñi nga xam ne daal ñoom laa gën a bëgg ci sama xeet wi, te it bu ëllëgee yomal xiyaam ñoom laay bokkal toog, mooy ñi nga xam ne seeni jikko dafa rafet, ñi ci gën a rafet jikko, ñi gën a rafet jikko ci yéen, ñooñ ñooy samay àndandoo ëllëg yomal xiyaam. Mu ne waaye ñi nga xam ne ñoom laa gën a bañ nag ci sama xeet wi, te it bu ëllëgee yomal xiyaam ñoo may gën a sori, mooy atharthaaruuna, mooy ñi nga xam ne daal dañoo bari wax rek, bari wax di wax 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 rek, te wax ji ñuy wax amul benn njariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu moom mënuma ci ñoom dara. Ak ñi nga xam ne itam ci seenug wax, maanaam dañ ciy wane ak rëy, maanaam di wane ak rëy ak di wane mën a wax guñ mën a wax. Nee na ñooñu itam bokk nañ ci ñi ma gën a bañ. Maanaam wax duñ wax normal rek, waaye bu ñuy wax da ngay gis ci seen biir wax dañ ci am nuñ ciy wane noo xam ne dañuy bëgg ku leen gis ne ah ñi moom ni ñuy waxee, wala ñoom sax ñu am yenn rëy goo xam ne dañ koy am ci seen i biir wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñooñu bëgguma leen. Ak ñi nga xam ne itam bu ñuy wax ñoom it dañuy mel ne lu xaw a jonge ci seen i wax, waxin yoo xam ne maanaam xamu nu ma ko mën a misaalee sax, wax yoo xam ne daal bokkut ak nañu mën a waxee dëgg-dëgg naturel, waaye am na lu tax ñu di ko waxee. Nee na ñooñu itam bëgguma leen. Kon nit ki li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ci moom mooy mu naturel, buy wax itam mu wax na mu mën a waxee rek, ak itam bañ a bari wax itam, bañ a bari wax, rawatina wax yoo xam ne amul benn njariñ. Hadis boobu Tirmisi yu moo ko nettali. Kon xam naa foofu la bunt boobu yam, tombanteeg itam fi ñuy yëkkatee jataay bi. Ñu leen jox dig daje ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.